Oustaz, kii dafay laaj ndax doomu njaalo mën na nekk imam. Keroog Bambi ñëw na ci ab leeral, andi ci kii du moins benn anecdote, bu fekkee mën nga cee ñëwaat rek nga gën ko leeral.
Kii def ne doomi njaalo la. Dafa taxaw moom jiite na ci jumaa ji ba pare, moom moo taxaw jiite. Oustaz tey nga di moom moo taxaw jiite.
Rek xamul loolu.
Préparé ak di préparé maa jigéen xam nga ko waxoon na tontu si saa si waaye préparé ah. Léegi doomi njaalo bi moom jiite na ba pare. Waaye dama cee tegoon ne dafa amoon sew sew ci biir, ndax doomi njaalo bu jiite ba pare maga fa jaar. Léegi kan moo wax ima yeneen paa yi wala naayim ba wala nangam ba ne xale bii doomi njaalo la? Léegi kooku waa lan la ko chariatul islamiyya wax ci ki dénoncé ak doomi njaalo bi, pourquoi charia ne moom warul jiite? Nga ne ci ay éclaircissement bu dee dafa am waxtu yu war a julli. Waaw.
Waaw, dafa nekkoon question bu sensible boo xamante ni dafa laaj teeylu, waaye beneen bi mu laaj déglu, ndax xikma ak porte yi ci nekk dafa bari. Te lislaam moom du demee ci xel, mais day demee ci ay atteem. Déjà lislaam dafa jël njaalo rek teg ci taabal ji, wax ki njaalo atte yi nga xam ne mooy dal ci kawam. Mu bari ay détails, mais rek naa leeral rek ni azaniyatu wa zani fajlidu kullu waxidin minhuma mi'ata jalda. Yàlla nee na njaalookat bu góor bi ak njaalookat bu jigéen bi, ku ci nekk bu ngeen leen jàppee dóor leen 100 yar. Loolu nag nekk loo xam ni képp ku njaaloo boobu yar boobu mi ngi ci sa loos. Fii nag boo waxee dañ naan la 95% sont des musulmans, du république islamique. Kon nit ki dina toll foo xam ne ci ay mbir da ngay bàyyi mbiram ak sunu borom tabaaraka wa taala. Mu am nag loo xam ni boromam xam ni dañ ci wax, kàddu yi ñu ci wax bari, gis-gis yi bari ci, déggin yi bari ci, te la ñu wax ñoom ñépp ku ci ne am nga foo ko teg. Su boobaa nag ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wa mawizatul hasana. Mawizatul hasana muy muudu communication bu leer bu jaar yoon boo xam ne nit ñi dañ ko mën a comprendre. Chariatul islam chaque jour dafa am lu muy topp. Abi Hurayrata dafa am lu mu ci wax muudu, dafa wax ni waladu zina, jëlee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa ni charru salaasati, maanaam ki nga xam ni moo gën a ñaaw ñaawteefu ñett ñi, ñaawteefu ñett ñi. Boo déggee ñaawteefu ñett ñi, ki def li gën a salte, li gën a ñaaw, waaye nag mu am déggin boo xam ne daa ne ci biir. Mooy papa ji, charia ne nañ ko téye, moom yaay ji, charia ni nañ ko téye, doomu njaaloo bi, charia ni nañ ko téye. Ku ci nekk am na àtte boo xam ne charia dina ko teg ca kaw. Léegi ñu ni doomu njaaloo boobu nag su njaaloowaatee ba jur sa doom, ñu ni koo koy charru salaasati. Yii nag ci daara ji ngay dem am temps mën a jël xadis bi teg ko ci taabal, ñu expliqué la ko, jàngal la ko. Su dee ci télé la nag ay minutes la ak ay heure yoo xam ne du la fi may ngay détaillé. Waaye li njëkk te ñu war koo xam mooy ki nga xam ne doomu njaaloo la, ndeysaan. Waaye baam bi ndax moo tooñ boppam?
Ay waajur ko tooñ.
Lan moo tax Sénégal balaa nit ñi mën a xas nit rek ñu ne diw, ah man nañu may jàmm waaye doomu njaaloo la. Mais yow moomu naan diw doomu njaaloo, yow doomu lan nga?
Waaw, te doomu njaalo yi gën a tekki sax nag.
Assane, attention, yow mën ngaa judd ci buum, sa papa takk sa yaay bu ci normal, waaye nga judd ci doom joo xam ni jamono bi sa baay di soxla sa yaay, sa baay gërëmul sa yaay. Soo juddoo lan nga yow?
Wallaay.
Donte la nag lépp lu la war lislaam dina la ko jox, donte la lépp loo xam ne war na la Assane, lislaam dina la ko jox, lislaam du la ko xañ. Lislaam am na ñoo xam ne egg nañ ci ba tudd ni doomu njaaloo sax su ñaanee ñaan nga Yàlla du ko nangu.
Ah.
Waaw, xoolal ma lii Modou.
Doomu njaalo sonn.
Ba mi dafa mel ni doomu njaalo. Attention, nit ñi moom la ñuy xasee de.
Waay.
Sénégal seen xas balaa muy neex Modou, waaye kii nañu may jàmm waay yow.
Déedéet, ba naa
Yaayam li gën a ñaaw as gor jullit day moytu xas. Yaayam dafa oyofoon sër.
Wallaay.
Kaddu yu ñaaw, diw yaayam ak oyof sër.
Wallaay dëgg la.
Mais li lu ko gën a ñaaw dafay xam ne xajul ci jullit bam bi. Même loolu boo ko xas xamee ci nit, ñaaw na ci yow nga koy génne ci sa kàddu.
Wallaay dëgg la.
Gis nga nit am na choc boo xam ne boo ko waxee bam bi, violation verbale mu dañ ko war a daw.
Ma yokkal la ci ne doomi njaalo ba xamul mu leen tontu ñoom.
Waaw.
Mu may seetaan, xam waxtaan nañ ci keroog.
Waaw.
Nee na moom doomi njaalo boobu xaalisam moo tabax jumaa jooju tey.
Waaw. Xam nga loolu day nekkaat leneen. Même attention, na nit ñi xam ni doomu njaalo àjjana la papay Assane moomul. Moom mii toog papaam moomul àjjana.
Ah, am na.
Sama ndijaay man Souleymane. Loolu day leer, dañuy waxtaan.
Loolu kay leer.
Assane, dañuy waxtaan. Àjjana sa papa moomu ko. Sama nijaay amu fa birig. Yaa ngi may dégg? Sama nijaay amu fa birig.
Dëgg la.
Rakku papay Moodu mii amagu fa len ndax kenn dugagul àjjana.
Dëgg la.
Lu ci déggee, àjjana këru Yàlla la. Yàllaay seet ku ko neex mu dugal fa. Boo tegee nag doomu njaalo ki ñu ni mooy wala du zina, judd na ci loo xam ne du buum sharia. Lan la sharia àtte ci moom? Wax naa la ko keroog ni la xat-xatu temps bi, mais sharia dafa sib imaamu raatibam. Yaa ngi may dégg?
Xale warul jiite.
Doomu maa ngi attention, foofu laa lay leeral. Sharia dafa sib imaamu raatibam. Mooy fii koñ bi nu mu tudd? Derkele. Dama la jox exemple, xaar Yàlla gi. Jumaa ji. Moom ñu ni doomu njaaloo la. Sharia nee na du fi doon imaamu raatib.
Imam bu njëkk.
Waaw.
Waaw, imaam bu njëkk mu bokk ak kii war a jiite rek tey.
Grande mosquée de Dakar.
Kon mu tabax na.
Grande mosquée de Dakar. Grande mosquée de Dakar. Ko koy jiite ci jumaa ja, imaamu raatib boobu doomu sharia la waroon a doon, lay doon. Yaa ngi dégg? Am na ci yoo xam ne nag chariatul islam may na ko mu giite. Am na circonstance yu muy taxawee. Circonstance yoo xam ne taxaw na, moo fa raw. Ëpp gaa yi xam-xam. Du imaamu ratib de, attention, nee naa la imaamu ratib la ñuy sib. Mais yeneen imaam yi ci yu ndaw ndawaan yi ci def, am na ñu dem ba ni sax mën na nekk deuxième imam, mën na nekk troisième imam, mais imaamu ratib laa wax. Nga xam ne julli jumaa jeeg du ko giite, sib nañu imaamam ci loolu. Ko loolu moom ku ne xam na ne ku dem ci mazhabu Malik leer na nañ, mel na ni bëccëg. Waaye problème mu aljana ji, am na ñoo xam ne egg nañ ci wala du zina laa yadxulul janna.
Du dugg àjjana.
Waaw, am ñoo xam ne borom xam-xam yoo xam ne egg nañ ci dimension boobu. Mais wala du zina boo xam ne, Assane déglul, doomu njaala boo xam ne mi ngi julli, na ma déglu moom, bu ko kenn wàññi, bu ko kenn jaxase, bu kenn yàq xolam, mi ngi julli di woor, di def li Yàlla santaane, buy dee di dem aljana. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Wa qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim. Yàlla du sunu moroom. Ñun ñoo yor xel di àttee xel, mais Yàlla amul jot. Iblis a ngi nii. Bàyyil xel ni Moodu, Iblis ak xoola yeneen yi ngay dégg yëpp kenn dàqu cee jaamu Yàlla Iblis.
Yàlla Iblis jaamu gën Yàlla mag la woon.
Bàyyi xel, déglu li ma leen nettal, dama ne la yeneen yi ngay gis boo dégloo waxtaan ak moom digganteem ak seen borom, seen communication ba. Yàlla yow diw moo tax nga may sànq.
Nga may sànq, waaw.
Xool ni ñu doon communiquer ak Yàlla.
Ngeen ma dee
Wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Qaalu, ñoom malaayka yi, ay Yàlla, ah Yàlla, atajalu fiha man yufsidu fiha.
Wallaay mos.
Yàlla, ndax da ngay teg ci kaw àdduna ji ki nga ñuy jëndee day yàq sa àdduna si de.
Wallaay dëgg la.
Wa yusfiku dimaa, Yàlla yaa ngi nii di ñu génne, di ñu dégraté, waaye deret de dina tuuru ci kaw suuf.
Wallaay mu jaral ko ko itam.
Xam nga kooku mi ngi communiqué ak Yàlla.
Waaw.
Ni ko Yàlla ni ko inni a'lamu maa laa ta'lamuun. Waaye am na foo xam ne Iblis dafa muus. Dafa yëkkati kàddu kan Yàlla. Ni ko wallaay Yàlla fa bi izzatika, li ma la wax ma ngi ci suuratu Saad, ñaari saar avant Yaasin. Ca gen ga. Mu ni ko Yàlla fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain. Ci sa kattan yow Yàlla, xool li mu ko wax.
Sa pouvoir.
Ci sa pouvoir, ci sa dayo. Ñoom ñëpp dinaa leen sànk.
Sànk.
Waaw, baatu ñoom ñëpp dinaa leen sànk woo.
Mbugal leen, jaxase leen, Naqara seen xol.
yow mi ñu sànk. Yaay tiim koo xam ni Yaay tiim koo xam ni Da ngaa xam ci moom ni yow doomu njaaloo la.
Wallaay dëgg la, moo ko def. Bu dee dem safara.
Xëy na ci koñ bi nga ko déggee.
Waaw.
Mais ku la ko wax loo?
Waaw.
Yow lan nga? Assane, bari na ku bokk ci rang bi, foog ni ci biir rang bi la, te ci biir rang bi moom bokk ci.
Wallaay dëgg la.
Moo wax laa la wax de.
Wax la wax.
Ay
Da nga naan papa moo ngi nii, yaaya ngi.
Billaay dëgg la.
Nga bokk ci rang bi. Déglul, nga bokk, xam nga fi Sénégal ñëpp xam nañ ñi mag li ñuy magantee 2 ans lay doon.
Waaw.
Juróomi nit ngeen bokk ndey ak baay. Ka jiitu tegu na ci yoon, ka ca topp tegu na ci yoon, ka ca topp bi sa papa di yam ci li xew. Sa papa mu suturaal sa yaay.
Ndeysaan, billaay.
Am mag ñu ko fi xam ci koñ bi ne pat ak moom ñu continuer de. Pourtant yaa ngi ci buum bi. Loolu lépp continuer nañ ko, xamoo lu xew. Nga tourné di xas.
Ñetteel bi doom bi.
Léegi kon xaalis bi mu tabaxee nag.
Ah?
Boobu xaalis bi garaaw.
Pourquoi xaalis bi du dagan?
Xaalis bi lew na.
Xaalis ba dafay dagan, attention. Moom doomu njaalo, xaa ma wax la sew sew bu rëy. Moodu, xaaral sa ba nga ñëw ba pare ma doon la Ki nga xam ne doomu njaalo la bi gën a garaaw.
Ñëw, ñëw, bismillah.
Waaw, doomu njaalo boobu am doom.
Waaw.
Moodu, ndax doom ja dina ko doon?
Du ko doon.
Damay laaj.
Doomu njaaloo ju am doom.
Nekku ci.
Daf ko war a doon.
Day doon, yoonam nekku ci.
Doomu njaalo boo xam ne doomam jam juut doo njaalo.
Doomu njaalo boo xam ne moom doomu njaalo bi dafa am doom moom. Ndax doomam jooju dina ko doon.
Waaw, bu dee njaaloo te
ci farata ko am.
Lu araam moom mënut a indi lu araam.
Déedéet.
Ah kay, déedéet.
Lu araam.
Lu araam mënut a indi lu araam.
Mënte lu araam, mënte lu araam.
Lu araam.
Tabarkàlla. Modou, loo bëgg wax foofu? Foofu point d'interrogation la, dinaa ci.
Waaw, léegi man li ma la bëggoon laaj.
Waaw, bàyyi Modou ñëw foofu.
Non, li ma jox ni nii dama xaaral ma dugal ci ñaari su may wax ni. Oustaz. Voilà, fi ngay sax bi ngay développé nga ne kii dénoncé lu ko leer ne moom nekkul doomu njaaloo. Nga ne xëj na ki nangam, maanaam bu nekkee secret bi moom yaayam kese moo ko xam. Ndax ku góor ki mën na ko bañ a xam.
Wallaay mos.
Fu neex.
Waaw, bu fekkee moom yaay ji kese moo ko xam. Waaye léegi kooku moom lan mooy doon atte bi?
Waaw.
Sariyatul islam da lay boole ci biir njaboot gi nga bokk. Xam nga doomu njaalo, xam nga jigéen ban rek moo naan di xoola ban bi day nekk jabar Assane, mais ban bi moom rek moo xam Assane ñi mu jur.
Waaw, doom ji di way bàyyi.
Modou, dégg loo ma de.
Man kay
xaste dañu war a baax.
Waaw.
Misaal bi nga wax bu am solo.
Wax naa ko.
Ci jommet bi.
Waaw.
Mooy xasit du xaste.
Xaste du xaste, wax naa ko fi. Ba pare nag jigéen nag moo mën a waat ne doom ji di way bàyyam wala dinaa fi ju doom ji tekki.
Gis nga baat Baat boobu, xam nga lu tax ma téye woon?
Jigéen nag ko mën a wax.
Fii ci jommet.
Wallaay dëgg la, maa ko wax.
Nga ni xasit du xaste.
Dëgg la.
Xam nga lu tax ma téye woon baat bi? Dama fekk problème.
Dëgg la.
Te problème bi ma fekk man dama am lu ma ci xam. Te kookoo gën a rëy làmmiñ ci àdduna.
Wallaay ndeysaan.
Te xamul ndeysaan fan la moom.
Wallaay. Ñooñu yàq nit ñi nag ñu bon ñooñu rek.
Déggoo ma de. Yëgul lu xew te man leer na man ba keroog muy dugg ci bàmmeel du yëg lu xew.
Wallaay man fan yëpp loolu laay laaj.
Te fu mu toll ràmminam dafa rëy. Day xas nit ñi.
Yow li ma la laajoon léegi nii da nga si leer dara.
Loolan la?
Li ma neen dinaaw lii nee nga dafa xaraam.
Waaw.
Mënut am lu
Doomu njaalo.
Waaw, léegi.
Waaw, loolu
dañ ko leeral ba
Doomu njaalo bu juree, bu amee doom ci farata Yàlla doom ji da koy doon.
Waaw. Jërëjëf.
Ah, lu koy l'islam xool kële.
Parce que da ko Merci beaucoup. Moom doom ji.
Bàkkaar ñu ne bàkkaar du war ñaari loxo.
Moom Attention bam bi, moom doom njaalo ci.
Waaw.
Moo dul doon papaam.
Waaw.
Waaye doomam da koy doon ndax dafa tax yaayam ci farata Yàlla ak sunna.
Farata la ak sunna, kooku innocent la.
L'islam mettiwul.
Méttiwul de.
Ñu ëppal ak ñuy xóotal rek ñooy déranger, ñooy problème. Mais bu simple nii rek nga laaj ñun la lii araam na wala dagan, ñu ne dafa araam, mais l'islam danaan la waaye cause bi lii tax muy araam fii. Nga gis ni côté bi loo xam dafa araam fële, l'islam di fa négocier. Li ko indi mooy yërmande Yàlla moo yaatu.
Kon daal maam nit ki moom bu bonee ak njabootam yoonam nekkuñ si bonam. Maam nit ku bon di def lu bon.
Waaw.
Ak njabootam yoonam nekkuñ si.
Wala taziru
dépend tamit nag.
Buñ bokk ci lu bon.
wazirat attention. Wala taziru waziratan wizra uxra la Yàlla wax. Bàkkaar bi Assane def kenn du ko fay Moodu. Lu ci yoonu Moodu.
Waaw, bàkkaar war ñaari loos. Ku ne li
Bàyyi leen doomu njaalo yi ngeen ma ñi nga xam ay doomu njaal, bàyyi leen seen der yi ngeen yàq ñoom. Di yàq seen vie, violation verbale bi ñoom la ñu am fulla ak fayda. Fii amul fi kenn ku sa lenn leer, ku fi sa lenn leer.
Wallaay wax.
Bënn nga sama noppi.
Kenn xamul nu mu demee de.
Kenn xaw nu mu demee.
Rafet njort.
Yow daal rafet njort donc mais kenn xam Assane.
Rafet njort. Dëgg la.
Barki Seydina Muhammad Bambi.
Rafet njort rek.
Fii kenn xamul nu yëf yi demee.
Oustaz yow.
Xëy nga rek ni mën nga ma ngaaram.
Oustaz jeex na.
Jërëjëf.
Yokkaloon naa la ci ne la.
Waaw.
Du ma leen tudd, am na xeet boo xam ne bu ñuy ngénte nee nañ, waxoon naa ko ci jommoon gi njëkk saa jóge di ree. Dañuy jënd ñaari gàtt.
Waaw.
Léegi ma musa wax ndaw si ne ko billaahi tere laa toog, ma ne ko lan moo tax seen kër sa papa bu reyee pa danaan ah ndax wóoruma. Ñaari gàtt, waaw si day maanaam xeet la, du ma tudd seen tur, du ma dugg ci xeet.
Si man wutul benn xeet.
Dafay jënd maanaam ñaari gàtt. Nee na moom xam nga sariya sa daf ne la sa jabar boo amee doom donte juróo ko dañ ne yaay tudd yaay ngénte. Léegi moom bu jëndee ñaari gàtt dafay rayal doomam, rayal lu ko wóorut bi. Ma laaj ndaw si ne ko lan mooy lu ko wóorut? Mu ne parce que wóoru ndax moom moo jur wala jurut.
Waaw.
Est-ce que yéen a ngi may dégg?
Bu fekkee en cas jur.
Wóorul ndax moo jur wala jurut, te bu jurul charia nee na ko ngénteel par force, tuddal par force, ndax ci sa buum la nekk. Et da lay wóor na nit ngénte na nit te jurul doom ja.
Bari na.
Donc loolu moo waral ñaari gàtt ya ñaari xar ya.
Waaw.
Parce que wóoru ko.
Léegi nag kooku góor googu.
Te loolu mu ngi fii Sénégal.
Xool baa bi kooku li ma koy conseillé.
Waaw.
Na maanu te bàyyi lépp ak Yàlla.
Kese.
Te mu rey rek te Yàlla tax.
Am na ñu fiy ngénte te jur bàyyi doom de.
Waaw mu Na rey rey daal.
Waaw.
Yàlla ñu Yàlla defal sutura. Réew mi di Sénégal kenn mënu fee xas kenn.
Wallaay.
Kenn mënu fee wax nit lu ñaaw.
Wallaay.
Loo fi wax lu ñaaw jàppal ni set nga. Waaye kun la sa papa set na. Sa papa set na, kun la sa maam set na. Moo tax xaste moo warul ci réew mi.
Agressé di sàcc di fàqat di def lu nekk.
Ñëwal ñëwal.